Voilà, ñuy xaar ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara egsi na. Donc du ñàkk Ousmane Sonko, comme ni mu ko waxee, Ousmane Sonko fàttali na Serigne Mountakha Mbacké Bassirou kàddu yi nga xamante ni daal dina koy wax ci tàndarma ba nga xamante ni délégation ba mu fa ñëwee daal dinañ ko koy jox. Donc Serigne Bara dinañ ci xool nu ñu ko jegee, daal di koy dékk li nga xamante ni moom mooy suñu micro, mu daal di ñëw sànni li nga xamante ni moom mooy kaddu. Moom Cheikh Bara Ndiaye moom moo nekk noonu. Serigne Assane également mi ngi taxaw, li nga xamante ni moom mooy Thierno Diouf Lambaye également mi ngi taxaw. En tout cas ñëpp ñi nga xamante ni voilà ñoom ñooy jàppal tànku président Ousmane Sonko fii ci Touba, ñoom ñëpp ñëw nañ, taxaw nañ, ànd ak ki nga xamante ni moom mooy président Ousmane Sonko ci délégation bi nga xamante ni mu am solo bi nga xamante ni moom moo fi nekk. Donc ñu ngi xaar voilà Serigne Cheikh Bara Ndiaye mu daal di ñëw yëkkati ay kaddu. Xam naa nag voilà, kii la connaissant, moom dafa xaw a bëri ci sa tuuti mu ko sañ a wax, foog mu xaw a taxawul tuuti, gars yi ñëw nuyu ko. Voilà, parfois sax ñu négocier ak moom pour mu wax. Waaye nag voilà, waaye nag ñun ak moom ay partenaires lañ nag, ndax moom daanaka si média bi la bokk, si média bi la nekk, moom Cheikh Bara Ndiaye. Ñu xool nu ñu jegee rek, bu ñu jegee ñu daal di koy dékk suñu kaddu, mu daal di ci yëkkati, xëy na daal di ci yëkkati ay kaddu, daal di wax. Donc voilà, ñu mbokk internet yi Sen Teranga, ñu ngi taxaw di xaar ba léegi nga xamante ni moom mooy mbokk internet di xaar Ousmane Sonko. Voilà, ñu ngi xaar Ousmane Sonko, mais ñu ngi xaar ki nga xam ne mooy Serigne Bara Ndiaye mu daal di yëkkati ay kaddu. Suñu xaar, voilà. Alors ñu daal di taatal suñu kaddu.
Ñëwal nii si digg bi. Ñu ngi lay ziar, sëriñ bi Cheikh Bara Ndiaye, mu nga xam ne moom bokk na tey ci délégation bi nga xam ne ñëw na fii ci Touba ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko. Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi nuyoo waat bu baax, di santaat Yàlla, di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Léegi dama nuyu président Ousmane Sonko, daal di koy ndokkeel ci màggal gi, mu ñoddiwaat ma, daal di ma xanaa maag yow suñ màggalu daaw moom moog bu ren bi dina wute de. Ma di ko tooñ na ko déet, man kay daaw rëcc naa ba màggal si nag. Mu ne ma noo tane woo ma yow ñoo yem màggal ren nag. Kon ku déglu discours bi sax di nga xam ne am na lu yaram yëg. Wax naa ko sànq, Cheikh Mouhamadoul Mountakha day xal day sëñ Touba, du far farloo, waaye nag ku yàgg ci ëttam di nga xam aw doxinam. Dama ko wax sànq te waxoon naa ko ci yeneen média, musuma gis homme politique ñëw fii seet si sëñ Mountakha nga wax mu tontul la boppam. Kenn musuma ko gis man. Macky Sall def na fi 12 ans, su waxee protocole moo koy tontu. Barki démb sax président de la République bi mu fi ñëwee, bi mu waxee protocole moo ko tontu. Homme politique yi fii ñëw yëpp, ku ci mën a wax protocole moo lay tontu. Waaye Ousmane Sonko, dem leen def Ousmane Sonko à Touba, ni yoon yi toll ak nu mu mën a doon, su waxee ba noppi sëriñ bi moo koy tontul boppam. Loolu nag lu ci sëriñ bi jublu moo ko xam, waaye ñun jàpp nañ ne lu rëy la, te lu rafet la, te lu màgg la, te distingué la ci biir ay moroomam. Loolu moom tey jii bi suñ Ousmane di wax rek, jàppoon naa ne bu noppee ki ko doon war a tontu, ki daan baaxoo di jël kàddu sëriñ bi sax ñëw na ba placé wu, waaye sëriñ bi moo daal di jël kàddu gi tontul ko boppam. Loolu lu am la loo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Bi ci des mooy wax na ne Seydina Ousmane Sonko, ki ko doon jottalil na ko président Ousmane Sonko, mu ne ko déedéet, Seydina Ousmane Sonko. Waaw, loolu nag moom itam wax la ci biir yi wax. Wax na ko ne itam li ngeen di def lu baax a ko ëmb, lu baax ngeen ci yéene, na ci seen xel dal te na ci xelum ñëpp dal. Loolu itam jàpp naa ne wax la ci biir yi wax. Kon siyaar bii siyaar la boo xam ne bu yemoon ci loolu rek maanaam sant Yàlla, waaye ku ne xam na ne président Ousmane Sonko bi muy jël kàddu dafa wax wax ju daw yaram, ne ko heure bii daaw damaa nekkoon ci barab ñu doon aaye ku ma seet si, ba ma jàpp ne ñëpp fàtte nañ ma, ma jàpp ne ñëpp fàtte nañ ma, ndekete yow fàtte woo ma, ma jekki-jekki rek nga indil ma tàndarma, wax ma ne lekkal. Te loolu muy wax man dama cee mën a témoigner, yaakaar naa Sénégal gépp man maa ci mën a témoigner, ndax foofa ma nga fa ñëw fekk ma fa man mii, sunu saal yi ñu nekkoon lal yi dend, da nga tëdd, man def naa foofu 20 fan, defe naa ne ak lu topp, yoo xam ne gisuma jant, gisuma naaj.
Doo gis benn doomu aadama bu dul ab docteur bu la tiim. Bu amee lenn lu la man loo mën a wéttalikoo dara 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 loo xam ne da nga yëg ne yaa ngi dund ci àdduna, mooy ab télé booy jàkkaar loolu. Amul leneen luy raf wala muy yëngu, amul. Loolu président Ousmane Sonko dund na ko foofu lu ëpp weer ba ñaari weer. Diirub lam nekk réanimation, jàppal ne du gis doomu aadama, du gisub jant, du gis dara luy yëngu baa luy raf, lu fu bërëb bu dal bu ne lew mel na ay armeel. Da nga dem ba jàpp ne yow nekkatoo jamono. Noonu mu waxee ne fa def jàpp naa ne ñëpp fàtte nañ ma, loolu lu dëggu la. Réanimation da nga dem ba jàpp ne yow dong yaa nekk ci àdduna bi, wala nga jàpp ne nit ñi moom maanaam yëgatuñ ne yaa ngi dund, ngir wéet ak dal ak na mu demee. Waaye bu ko fa Sëriñ Muntaxa fekk see génnee ko ci foofa mu du nekkoon, ah loolu bu toogaatee tey ne sant naa la ci, gërëm naa la ci, bis la bu daw yaram bu mat a bàyyi xel. Ndax Sëriñ Muntaxa de day koo xam ne yërmande la feesa dell. Man mii bis naka tey ci heure bii daaw laa génn kaso ba fi Macky Sall yi ñëw. Keroog li may doon doon gone di doon doon aw sagaru taalibe, bi mu nuyoo Macky Sall, lim ko njëkk a laaj mooy: "Ana Baara, ndax bàyyi nga ko?" Macky Sall ne ko waaw. Mu ne ko: "Ndax wóor na?" Xam nga dañoo annoncé ay yooni yoon ne bàyyi nañ ma ba sëñ bi jot ci ñi jékki-jékki ne déedéet, nekkate bàyyi wuñ ko. Mooy ñaari yoon yu ñu ma annoncé ne bàyyi nañ. Mu jàpp ne kon saa buñ ko waxee rek ay nax da ci mujj. Mu ne ko: "Ndax lu wóor la?" Mu ne ko: "Waaw, wóor na, bàyyi nañ ko." Mu doog a Macky doog a yegg suuf. Kon nag te loolu man amul fenn fu ma ko féete, amul aw sagaru nit dong laa. Ndegam yërmandeem yegg na foofu ci man. Kon sàkkaa nag président Ousmane Sonko, kon ban yërmande la ko sëriñ bi ëmbaloon ak ban xeetu métit la amoon ci li xewoon? Te bu ci dara mujjoon loo xam ne safaan la sax, mën naa mujj ñu jàpp ne ak càggante goo xam ne kilifa yi fi nekkoon ñoo ko def. Kon lépp mujj na nekk sutura, lépp mujj nekk teraanga bañ daje fi tey di santante di gërëmante. Loolu lu mat a sant Yàlla la, te sant nañ ci suñ Borom subhaanahu wa taala bu baax. Jërëjëf.
Alors chef bi, ñu gis ne benn minute rek, tey bu président Bassirou Diomaye Faye di ñëw, dañuy gis ni sobriété mooy am fii, mais tey bu Ousmane Sonko di ñëw, dañuy gis ni délégation bi dafay gën a yokku, protocole bi aussi bi nga xam ne moo ne biir Touba dafay gën a yokk. Lan moo waral?
Waaw, dafa am loo xam ne man mënuma cee wax directement wala ci kaw, waaye président Bassirou Diomaye bëgg naa bu ñëwee Touba ba noppi mu évaluer. Jàpp naa ne bu ko évaluer au niveau des politiques, évaluer ko ci niveau des religieux, dina ci bari loo xam ne mën na koo téye, waaye mën na ci bari lum jubbantiwaat, parce que nag mbir yi moom jubbanti rek la ba keroog muy mat. Waaye jàpp naa ne man bu amee lenn lu ma siy wax, du ma ci wax président, ñi muy àndal lay waxal. Bu fekkee da ngaa ànd ak ab président de la République di ko defal garde sécurité, muy sol costume ba mu yàgg mu jëm ci benn barab boo xam ne costume bi nga ko xamee woon da koo summi teg fee, ngeen ànd ba mu yàgg dàll yi président soloon mu summi ko teg nee, war ngaa yëg ne yow comportement bi nga yoroon war nga cee am loo dindi, ndax atmosphère bi sensé na. Mais boo ñëwee barabu Touba di bëmaxe, di dóore, di dàqe, da nga yàqal président rek ci lu mu yëgut. Loolu nag faw président bàyyi ko xel. Bari na fii ñoo xam ne du ma ko wax ndax day nur leneen, waaye ñoo xam ne bu président da di ñëw duñ ñemee ñëw. Te bu ngeen xoolee gone yi TikTok ak yenn patriotes yi, di ngeen am lu ngeen seetlu. Te loolu dara defu ko, ñoo gën a bëgg fu Bassirou Diomaye ñëwee Touba ñu taxaw ci seen wet, waaye dañuy dem ba ragal ne bu ma fa demee ñu toroxal ma. Loolu nag maanaam jurul dara, ndax président Ousmane Sonko jàpp naa ne même sécurité bi Bassirou Diomaye Faye soxla moom la président Ousmane Sonko soxla. Te pourtant tey bi mu ñëwee nit ñi jege nañ ko, ànd ak moom, gunge ko ba dugg te wàññiwul dara. Kon nag ku mënal loolu, ku mën def loolu ci président Ousmane Sonko, war koo mën a defal président Diomaye, te defar dong lay jur. Loolu laa koy soññ te di ko wax ne ko nekkul ci menace. Ay yaay président non dañ lay defal kaaraange, yow kii nga état nga, yooyu yëpp ay nax la rek. Macky Sall mi nga xam ne moo gënoon a nekk ci menace, fu mu jaar ñu yuuxu ko, teewul ñi ko soppoon daanañ yegg si ba ci moom di ko nuyu di ko jege. Moom nekkul ci menace, kenn yéenewu ko musiba, du dox ba kenn yuuxu ko. Ñëpp ñu ngi koy tàccu di ko ñaanal, am cofeel ci moom. Ku yor 200 sax boo ko jege woon jox ko ko. Kon nag kooku ku naan la nit ñi dañ laa bëgg a rey, xaaral ma aar la ba duñ la jege, dalay nax rek. Wasalaam, waaw.
Voilà, xëy na bëggoon nañ ko sax poser question à la limite, mais bon, gis ngeen ni voilà moom daal dinay wax. Serigne Assane Mbacké également mi ngi fi. Gis nañ ni délégation bi également ñoom ñëpp ñu ngi fi, ba ci nga xamante ni moom mooy Serigne Assane Mbacké. Donc mi ngi.